Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, si taamu bi ngeen taamu seen chaîne de télé numérique 5 TV. Ñu dikkaat ak yéen ci xibaaru gën a fës. Ñu tàmbali ko communiqué de presse bi waa FRAPP France Dégage amal, di yëgal ni Guy Marius Sagna daa tàmbali ab grève de la faim ginnaaw ba ñu ko futtee ba mu set, dugal ko isolement, ndax dafa doon wax ci dundin bu metti bu ñu nekkee chambre 1 wu prison bi nga xam ni 150 prisonniers ñoo ko bokk. Waa FRAPP ñu ngi ñaawlu torture bi, jëf ju ñaaw du ñu teg Guy Marius Sagna, te ñoo ngi jël seede organisation de défense des droits de l'homme, organisme yi xeex torture, société civile bi, opinion nationale ak internationale, di xamale ni Macky Sall, Malick Sall, le doyen des juges Samba Sall ak Bassirou Gueye ñooy responsable lépp lu munti dal Guy Marius Sagna. Tey ci suba nag, Guy Marius Sagna évacué nañ ko infirmerie bu prison ba. Njiitu prison bi nag mu ngi xamal ne ni Guy Marius Sagna bu mu ñëwee daa bañoon identifié wu te tontuwul seeni question, tax nañu dugal ko isolement. Wante bañ ko fay dugal, bàyyi nañ ko pantalon wam ak lu mu doon jiital. Khadijatou Ndiouk Faye teg na ci ne bañ ko fa dugalee la sumi boppam. Waa King Fahd Palace Hotel dàq nañu 79 ci seeni liggéeykat. Confédération nationale des travailleurs, CNTS, xamale na ni décision bu bette bi am na malgré sacrifice yi liggéeykat yi doon def ngir téye seen liggéey. Ñoom nag mënuñoo nangu ndogal bi le. Ñu ngi ñaan direction bi ñu dakkal ko te ñu amal ay concertation ak ñu yore kàddu liggéeykat yi. Ci fàttali, waa CNTS amaloon nañu benn ndaje ngir xool nan la ñuy def ba téye seen liggéey ci période Covid 19 bi. Ci ndaje boobu nag defaroon nañu sax benn déclaration bu am ay recommandation yu bëri yu mën a tee ñu ñàkk seeni liggéey. Yokk nañ ci sax ni autorité de tutelle yi d'accord nañ ci ba jot ay instruction ngir signer benn pacte national de stabilité sociale et de relance du secteur du tourisme et des transports aériens bi nga xam ne bu ñu ko booleeg soutien wu gouvernement bi, dina tax ñu bañ a jànkonteel ay situation yu mel nii. Ñu jàll ci affaire Sweet Beauté ak avocat wu Sonko yi réagir ci li xew démb. Maître Massokhna Kane jàpp na ni kidnapping rek la, mënuñu woon def leneen ndax seen projet ci dossier wu viol bi jàppandiwul. Te lu ci gën a doy waar mooy nervi yi doxantu ci mbedd bi ak ndimbalu police. Maître Kane nag jàpp na ne lu musul xew ci réew mi la, te lu ñu munti def, nguur gi mooy responsable ndax seen ministre la. Maître Ousseynou Ngom moom mu ngi jël seede opinion publique bi ne Ousmane Sonko deful dara luy troubler ordre public. Lu mu bëggoon mooy wuyu ji convocation bu ko yoon yónnee. Avocat wu Sonko bi yokk na ci sax ni ay circonstances yu dépendrul ci moom moo am te kenn waru ko ko jiim, ndax en tant que citoyen ak légaliste opposé wul benn résistance. Ñu des ci lu xew démb ak police mi def lu kenn mësul gis, ndax démb ci manifestation bi amoon ginnaaw ba ñu jàppee Ousmane Sonko, ñoom waa police ay ponkal lañu indi ngir ñu jàppale leen ci seen liggéey. Ponkal yooyu nag ñu ngi ngandaayoo woon ay chaîne, ay gourdin ak sax ay lacrymogène. Ñoom sax jot nañu jàpp ay nit ba yóbbu leen ci camionnette police bi. Ñu ñu jàpp nag jëm nañu expliquer policiers yi ne defuñu dara, wante dañu leen mujjee yóbbu ginnaaw menace ak saaga yu ñu leen tontoo. Kenn ci ponkal yooyu nag wax na ni sax duñu ay policier, wante un mois ngi nii ñu leen di entraîner comme policier ngir manifestation bi rek. Leader opposition yi ak yu société civile bi amaloon nañu benn conférence ci kër Ousmane Sonko ginnaaw ba ñu ko jàppee en garde à vue. Ñoom nag jàpp nañu ni ñoo ngi ci jamono yu gën a lëndëm ci suñu histoire, ndax suñu démocratie, Macky Sall ak nguuram ñu ngi koy yàq. Cheikh Tidiane Dièye xamale na ci déclaration moom bi taxawal le Front debout pour la démocratie de l'état de droit ne Macky Sall mi waroon dëgëral suñu démocratie mu ngi akimoo droit yépp, teg ci di wax ku war opposé ak moom am déet. Moom nag yokk na ci ne Macky Sall lu mu bëgg mooy yàq unité wu opposition bi ngir des ba faw ci nguur gi, te mu ngi mettre en péril état de droit bi ak yaakaaru askan bi yépp ci rëbb bu muy rëbb citoyen yi ko sañ wax déedéet. Opposant yi ak acteuru société civile bi jàpp nañu ni affaire bi yépp ab complot la bu ñu lalee Benno Bokk Yaakaar ak complicité wu ñu nekk ci nguur. Waa Front debout pour la démocratie jàpp nañu ni jot na opposition bi booloo ngir xeex complot yi, procès d'intention yi, politique d'intimidation yi ak rëbb bu ñuy rëbb leader politique yi. Ba tax na ñuy woo Sénégalais yi ñu mobiliser wu ngir dakkal li Macky Sall nekkee. Suba nag dinañu amal marche ngir loolu. Waa CNRA wax nañu ni dañoo gis ay dérapage ci couverture événement yu woon démb ci yenn plateau yi. Ci seen communiqué bi nag ñu ngi ñaawlu bu baax màggal bi ñu màggal violence yi woon démb, ba tudd comme exemple Sen TV, Walf ak 2S. Ñoom nag jàpp nañu ni média yi dañoo doon woote ab soulèvement populaire ba ñuy wane ay image yu insurrection bi woon démb. Waa CNRA nag ñu ngi woo média yi ñu dakkal seen couverture bu ñàkk responsabilité bi, bu dul loolu ñu teg ay daan seen kaw, tàmbale ko dakkal seen signal diiru 3 fan. Ginnaaw loolu suñu arrêté wul, yeneen i daan yu gën a metti dina tegu seen kaw. Tey jii feebar bi di Covid 19 def na 210 cas yu positif ginnaaw ba ñu defee 270 tests. Ci cas yooyu am nañ ci 72 cas contact ak 138 cas communautaire, wante 269 patients wér nañu. 48 cas yu grave ñu ngi leen di toppatoo ci hôpital yi ak ñaari doomu réew mi ñu ñàkk seen bakkan. Ba ñu mbas bi gën a sig léegi nag, réewum Sénégal am na 35 240.
Cas yu positif. Ci cas yooyu, 29 889 ñoo ci wér, 4459 nekk ci hôpital yi ba tey ak 898 yu wuyu ji seen borom. Li moo nekkoon seen xibaar yu gën a fës. Bu leen fàtte abonné wu te bës suñu cloche notification bi ngir jot suñu yeneen xibaar bi ngir.